Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki Sénégal, mbokki Xamle TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di ñëw ak yéen tuuti ci waxtaan woo xamante ne war nañ ko sex, waxtaanu laay biire, mooy taxaw seetlu, muy an nasiha. Waxtaan boobu nag ñu ngi koy teg ci na seen bi tudd, muy la chaîne de la valeur, maanaam seen woo xamante ne dina ñëw di leen jàngatal ci ay taxaw seetlu yu am solo. Seen chaîne de la valeur di leen ñëw di leen jàngatal lenn ci ay pàcc yi nga xamante ne yitteel na waa Sénégal, yitteel jullit ñi, waaye yitteel bépp mbokk woo xamante ne yaa ngay seetaan. Mooy lan? Mooy dund bi nuy dund ak jàngoro wi walla mbas mi di coronavirus. Dund bi ñu koy dund nag, mbokk yi, ñu bari xaw nañ ci yóbbu ay tiit, xaw nañ ci am tiit woo xamante ne daanaka paniqué nañu. Te loolu warul, ndax jaam dafa war a xam ne Borom bi subhaanahu wa taala moom moo lay feebar, moo ko yor. Jaam na, jaam la ni yow. Donc yow mi feebar bi, yow yaay, maanaam yow yaa ko gën a, yaa gën feebar bi ci Yàlla, ndax Yàlla nit la teral. Feebar bi dafa ñëw rek jaamu Yàlla, mbas mi di war a dem yoonam, ñam war a àndal dina ànd ak ñoom dem, dem te mënta ñàkk. Te kenn ku ci ne, li kulli insaanin ajal, am nga àpp woo xamante ne yow rek yaay borom. Yooyu yëpp nag, mbokk, daf ñuy yóbbu ñu gën a góorgóorluwaat, ñëw ci waxtaan ci coronavirus tuuti ak niñ ko jëlee, ni ko autorité yi jëlee, gën leen it ñaax ak dolli leen, ndax a nasiha laay biire dafa am solo. Lañ leen di dolli mooy mbas mi, ni nga xamante ne communiqué nañ ko moo baaxul. Communication boo xamante ne askan wi ña koy communiqué ak ñoom gëmu leen, gëmul maanaa kàddu wi ñuy yëkkati di ko jëmee ci ñoom. Boo ngeen demee ci société bi, loolu ngeen fay fekk. Bu ngeen defoon micro trottoir léegi, di ngeen gis ne askan wi loolu mooy seen kaddu. Léegi nag, askan wi nga xamante ne lang leen di wax gëmun ko, askan woowu naka la ñuy nangoo di dund lang leen di wax? Mënta ne. Léegi nag, ñàkk gëm bi it terrorisé def ci am. Da ngay gëm force, amul fenn. Laa ikraha fi diin. Diine sax Yàlla dafa ne amul forcé, bu kenn forcé kenn pour na gëm diine l'islam. Gis nga, te diine moo ne dina jaral nit jël jaasi di xeex ak ay noon ngir ñu gëm Yàlla. Waaye ci wàll wi nga xamante ne mooy pas-pas akum ngëm, Yàlla nee na bu leen ci forcé kenn. Bu ngeen seetloo xare Badar ba mu amee, ñañ ci jàppoon ci wàllu sóora bi nu def, concertation bi saaba yi def ak Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nu paree dañ leen jàpp, ñu nekk ay asaara, ñu nekk ay prisonnier. Waaye mënoon nañ leen forcer ñu gëm force, wala ñu dog seen baat. Te moo ne la ñu àttee ci seen kaw mooy nañ leen fayeeku ay jiziya, maanaam ay impôt, ñu jotu seen bopp. Ku amul loo jotoo it, la nga xamante ne am nga ko ci expérience akub xam-xam di la woon politiku l'islam, maanaam expérience boobu, xam-xam boobu, dañ lay booleeg benn xale jullit wala benn Jeune jullit nga jàngal ko ko ba mokkal ko, ñu libéré la. Allahu akbar. Kon delluwaat leen ci diine lislaam, mu jàngal leen naka la ñuy concerté woo. Ki ngay concerté walla di ko digal lu baax ci moom te diisoo ak moom, kooku yaa ngi koy xeex. Loolu acte de violence la. Il faut que ñu koy bàyyi xel bu baax. Coronavirus di mbas am na ci réew mi, am na ci àddina bi yépp. Waaye li tax nit ñi mënuñu gëm mbir mi, du ñàkk gëm comme ñàkk gëm feebar bi am na, waaye déedéet, niñ koy communiquer ak ñoom la. Communicant du ministre de l'Intérieur buy génn ànd ceeg ministre de la Santé, kiy faj ak kiy karwaase, ñoom ñaar rek waruñoo toog di communiquer ak askan woo xamante ne dañ laa war a déglu, ndax kiy faj ma nga yore pikiiram, te pikiir am na ñoo ko ñemewul. Kii maanaa yore l'intérieur, sécurité wu ñin ñi, kooku it liifam ak karwaasam la yor ak ay grenade lacrymogène am, force reste à la loi. Loolu la ñuy jàngal. Léegi nag daara jaa ngi leen di dollil naka ngeen war a def ngir jubóog seen askan. Yéen policiers yi, yéen gendarmerie yi, yéen militaires yi, ak yéen état bi nga xamante ne tey yéen la Yàlla dénk suñu sécurité, su ngeen bëggee waxtaan ak seen askan pour ñu gëm leen, na ngeen war a def, macha Allah, shukran, na ngeen war a def, def ci bokk mooy ngeen jege askan wi. Naka ngeen leen di jege askan wi? Dañu am ay imam, am ay délégué de quartier, am ay notable, am ay ASC, am ay asatise, ay oustaz, ñuy waxtaane ci ay rajo ki télé, di waxtaane fu ne. Même seen yi ngeen di jàkkaarloo tey di Xamle TV, di xamal nit ñi, daf ci bokk, daf ci war a bokk ak si yeneen seen yu mel nii. Ndaxte lu tax am nañu jege yook askan wi ba nga xamante ne message bi bu ñu koy def ngir yéen, ngir ngeen boole ko ci na ngeen war a def ngir jubóog seen askan. Loolu nag na ngeen war a def noonu la, mooy ngeen jege yoo leen. Alal wi ngeen jël, millions yeeg milliards yi, di ko sëdd ay koor yu bare bare bari yoo xamante ne sax amaan na defuñu dara ci mbas mi. Alal woowu xanaa bu ngeen ko yeggee woon ci ñi nga xamante ne ñi ma leen limal fii, mot na ñeenti koor ba juróom, ñoom ñoo jege askan wi: imaam yi, délégué de quartier yi, ustaas yi ci quartier yi, ak rajo yi nga xam ne ñooy rajo communautaire yi ak rajo privé yi nekk ci quartier yi, jege askan wi, waaye ak ASC yi ak bàjjenu gox yi. Gis nga koor yooyu ma leen limal, am na ñeneen, mais ñooñu ñooy facteur yi nga xamante ne ñoo gën a jege askan wi. ASC yi, xale yi dem fubali wàcc, suñu paree, bu fekkee ne seeni patron yi, président wu équipe de football yi, ñi leen jiite, dirigeant ya, bu ñu mënee toog ak seeni élèves wala seeni njaboot, waxtaan ak ñoom, gën leen xamal feebar bi, xamal leen ne yéen ay jeunes ngeen, yéen a ngi ñax, yéen a ngi sonn, yéen a ngi def nangam, amaan na feebar bi bu leen dalee ak sibiru lay doon wala akub soj lay doon, di ngeen fexe xeex ak moom ba mu teel a génn seen yaram. Waaye bu génnee, amaan na mu dal seen maam wala seen waajur wala ku leen jege koo xamante dafa amee woon beneen feebar, mu lottal ko wala mu lor ka. Kon buñ leen xamalee noonu, xamal leen ne bu feebar bi jógee ci yéen dem delluwaat ci seen waajur wala ci beneen nit, bu ko loree te fekk yéen a sàggan ba loolu dal leen, kon yéen ay responsable seen diggante ak seen borom. Xale yi, il faut ñu wax ak ñoom. Gis nga kàddu yi may wax, kàddu yi wax ak ñoom, kàddu yooyu moo gënoon di liif nit ñi wala di leen karwaase, moo gënoon di mbéj nit ñi na leen tëdd leen ak bu leen tëddi. Xale yi, bu ngeen gisee ñuy tëdd, ñuy tëb di sànni wala di taal ay pneu, lii nii, loolu da leen di neen ay xale lañu yoo xamante ne xale bu ngeen demee ci mbedd mi, xale yaa ngi daxante, xale yaa ngi dóorante, te moo ne mag ñi loolu yitteelu leen. Da ngay mar mag day dox, xale daw ba daal ci kawam, te dafa doon daxante ak yooyu di làqu ci mag boobu, te fekk loolu xale bi def mën na daw dal ci la koy gaañ.
Mooy xale yi ngeen di gis ci mbedd mi. Kon di sànni ñooñu, yenn saa yi sax dañ koy def par ak passion wala rek bànneex woo xamante ne bëgg nañu daal taal fi pono, policier ñëw ñu daw, bu ñu xëyee suba naan di ko nettaliwaat ci mbedd te xam ngeen ne loolu baaxul. Waaye fekk loolu yéen leen may créer loolu ba ñu mën ko def. Na ngeen jegeyoo ñooñu ma leen koor yooyu ma leen wax. Loolu mooy dax ak mairie yi. Mairie yi ci première partie bi participer nañu, waaye kenn jàppalewu leen. Loola tax li ñu yoroon joxe nañ ko, léegi joxeetunu. Léegi masque wi ngeen di forcer ñi ni ñu masque wu, masque bi kenn joxewu ko. Masque bi dañ koy jëndi, ñi koy am dañ koy jëndi seen xaalis. Da nga yaakaar ne 100 francs yi ngay xeeb, am na ko bu ko amoon fonde lay dem jëndi. Bu ngeen demee ci jaaykatu fonde yi, di ngeen fekk ñu rang, di ngeen fekk ñu rang bëccëg ak guddi pour jënd fonde. Ñaareel bi mooy couvre-feu bi ngeen def ak état d'urgence. Président Macky Sall, bëgg nañ la ndax yaay jiite réew mi tey, wala dénk réew mi. Boo amee jàmm, ñëpp am jàmm. Léegi liñ lay xelal ci couvre-feu bi mooy ngeen lever ko wala ngeen pousse ko ba 23 heures. Seet leen ñiy wàcc jógee ville di ñibbi ci banlieue bi. Travaux yi ngeen def fii tax na embouteillage bi bari, oto yi bougé wuñu. Ku fa ku xëy fii war a liggéey ji ville, balaa nga yegg, boo xëyee 8 heures, balaa nga yegg 9 heures wala 10 heures wala 11 heures. Boo yeggee 11 heures, midi, 1 heure, 2 heures, 3 heures yaa ngay waaj. Nooy liggéeyee xel bu dal? 3 heures yaa ngay waaj ñibbisi. 3 heures boo déparé foofu, 3 heures balaa 6 heures, 7 heures, 8 heures, ñetta 3 heures de temps wala 4 heures de temps dañ koy def ci yoon wi. Am na embouteillage yoo xamante ne ay 500 mètres wala 100 mètres, di nga gis ku fa def une heure de temps, une heure de temps par 100 mètres. Loolu boo koy def, ñaata waxtu ngay def ci yoon wi? Ah, mën nga jógee Dakar wala aéroport wala Yoff, def ci yoon wi ay 2 heures, 3 heures de temps. Waa léegi embouteillage boobu bu taxee 21 heures fekk la ci yoon wi, foo jëm? Yenn saa yi nga yegg 21 heures jot, yenn saa yi nga yegg, balaa nga yegg sa kër fekk 21 heures jot na, ñu kar la ci yoon bi di la dóor ti magum jëm kilifa. Loolu jaaduwul. Waaw, jaaduwul. Te et puis lu tax jaaduwul it mooy couvre-feu du loolay solution mbas. Solution mbas mi du couvre-feu de, du état d'urgence de. Waaw, loolu dinañ ko gën a leerali nag ci yeneen waxtaan. Waaw, ndax mbas mi dafa am yu bari yu mu ëmb. Solution bi du ay tëju leen rek def leen nangam. Ba ñu bëggoon solutionner mbir mi, dañuy tëj Dakar, tëj Thiès, Thiès na yem Thiès, Dakar yem Dakar. Dakar waaye ñu bàyyi leen. Su dee nanguwuñu resté distanciation yi, dañu nanguwuñu ko def, nañu wàllante ba ñëpp feebar, ñëpp faju, comme ni ko docteur yi njëkkee waxee woon. Ndax ñu bari feebar nañ ko de, ñu bari feebar nañ ba wér te yëguñ ni sax feebar nañ ko. Waaw, donc loolu parce que nee ngeen nañu dundandoog virus bi, loolu kay mooy dundandoog virus. Wala ngeen fexe tëj Dakar mu yem ci Dakar. Waaye bu ñu paree it, ñu fexe def test boo xamante ne test rapide lay doon, comme ni ko président waxee ci conseil des ministres bi passé, waaye mu gaaw, ñu def ko par quartier, waaw, wala par département wala par commune. Suñu paree, ñi fa feebar ñu faj leen. Buñ tëjoon Dakar, kenn duggul Dakar ba waa Dakar faju ba pare. Waa Dakar bu ñuy faju chaque jour, balaa 10 jours, balaa 10 jours ci tëj bi ñu tëj Dakar rek, balaa 10 jours Dakar yëpp wér. Bu ñuy faju balaa 10 jours, ñoom ñëpp ñu wér. Waaye yéen a ngi bàyyi waa Dakar a ngi dem Thiès, ñu ngi dem Diourbel, ñu ngi dem di wàlli ñeneen. Waa Thiès añ jógee Diourbel di dem Matam, di def Tamba, di wàlli ñooñu. Kañ la feebar bi di arrêté? Du arrêté, du arrêté. Donc solution bi foofu la, du ay confiné. Ñi nga confiné, buñ delluwaatee ci kër yi, waa walla mag ñi walla way feebar yi nekk ci kër yi, ndeysaan, di naan seen i kaasi la wala di ko paasante, di naan seen jus ak seen di ko paasante, ñuy wàllante seen biir. Ñi fa gënoon a lott dañuy dee. Loolu mooy ñoo fa lott nekk ci kër yi nan dee. Loolu mooy confinement bi. Loolu moom mooy lii di Tëju bi, loolu mooy gën a gaaw a rey ñi nga xamante ne am nañu feebar maladie chronique. Loolu il faut ngeen jàngat ci bu baax. Confinement ak tëju du solution. D'ailleurs, ordre de la médecin, maanaam ordre de médecin ñi ko jiite booli, dégg ngeen ko mu wax ci, nee na loolu du solution. Waaw, moom am na nu mu ko jàngatee neneen, mais loolu du solution. Lay solutionné mooy ñoom nañ leen jox ay équipement yu doy. Nee na loolu moom mooy solutionné feebar bi, mbas mi. Donc il faut que tamit ñuy dangoo déglu nit ñi, bañ a def rek ci sunu, parce que loolooy tax nit ñi duñ leen gëm de. Parce que bu ngeen ko defee, ngeen forcer nit ñi rek ci li ngeen bëgg, day tax nit ñi duñ leen gëm, parce que dañuy tax nit ñi dañuy naan, parce que xalaat yi nu yor weesu na nii ngeen koy doxale. Ñu ngay xalaat ne ordre xawma mondial yooyu ñuy wax, nouvel ordre mondial, ak dañoo bëgg kii ñin ñeek Bill Gates ci la bokk ak nangam yooyu la ñuy xalaat ñoom. Te loolu mënu leen dindi loolu ci esprit nit ñi, parce que nekk na ci ba pare. Li koy mën a dindi nag mooy lii ma leen wax, mbir mi delluwaat leen confiné Dakar ak Dakar, bañ a confiné ñin ñi ci seen kër, ñuy gën di ñi nekk Dakar di liggéey Dakar, nañ liggéey Dakar, nañ xëy liggéey di wàcc seen banlieue yi, ngeen bàyyi leen tranquillement. Guddi gi nag mën ngeen def sax 23 heures wala minuit au moins, bu kenn génn di def di dem ay soirée yu mel noonu. Waaw, bu ngeen defee loolu, nit ñi dañu waroon liggéey, ñiy jaay lekk ci kii bi mën nañ def jaay, def seeni commerce, bu seen heure jot wàcc jotee ñu teel a wàcc dem ñibbi. Mais ay 20 heures, 21 heures, Sénégal xamul loolu. Sénégal du Ghana. Ghana lu mot 26 ans confiné na, def nañu état d'urgence ay 26 ans. Ñooñu mën nañu miin bu ñu leen waxee toog leen seen kër ñu toog, mais toog rek ne toog leen seen. Sénégal du Mauritanie. Mauritanie dëkk bu bari di def ay coup d'état ba tey ñu ngi ci confinement, ñu ngi ci état d'urgence, dañ koo miin, dañ koo tàmm. Réewu Sénégal jàmm rek fi mos am, coup d'état mosu fee am, beneen violence mosu fee am ba ñit ñi di à part yi passé woon 88 ak yooyu. Donc benn yoon la fi mos am ay couvre-feu, état d'urgence, mais deuxième baa ngi nii muy coronavirus. Waaye lii di solution bu ñu dem di roy ci bitim réew, ñoom ni ñuy defee rek, ñun ñoo war a jàngal waa bitim réew civisme, parce que ñun ñoo xam civisme. Ñun Afrique, il faut ñu gëm suñu bopp ci côté boobu, ñu bàyyi di roy ay tubaab ci ni ñu def rek def nañu. Parce que bi waa France confiné, waa Europe, ci semaine boobu yëpp rajo yeeg ñëpp ci mbedd mi ak grand place ñu ngi naan Sénégal dina confiné ndax waa ñoom ñee confiné, te ñoom ñooñu la ñuy roy. Loolu ruslu na. Ñun ñoo yore ay jikko yu rafet yi ñoom war a royee ci ñun. D'ailleurs ñoom dañoo bëgg suñu jikko yi ñaaw ngir ñun ñu tolloog ñoom, ndax buñ leen gën a rafet jikko, gën leen ba baax ay njaboot, ëllëg ñun ñoo leen di gën a baax société, ñoo leen di gën a développé. Parce que société bu am jikko yu rafet, jikko yu baax, ñoom ñooy gën a développé ak société bu am jikko yu ñaaw. Innamal umamul axlaaqu ma baqiyat, fa in umu zahabat axlaaquhum zahabu. Loolu la boroom xam-xam yi wax. Jikko moo fi bàyyi société, jikko bu baax bu rafet. Su jikko ju rafet jeexee ci société, société boobu dee na. Il faut ngeen di déglu ñin ñi, parce que lii ma leen di wax nii lu ama am la, te ngeen bàyyi ko xel. Coronavirus loolu lañ koy xeexee. Fexe leen jege ASC yi, fexe leen jege imam yi ci quartier yi, ustaaz yi ak tabarakallahu rajo communautaire ak rajo privé yi ci quartier yi ak communes yi. Waaye jege leen lii di bàjjenu gox yi, jege leen ñii di délégué de quartier yi, imam yi, chef de quartier yi, ñooñu nga xam ne ñooy jokkoo ak askan wi direct. Waaw, xale yi nga xam ne ñooy dem fubali ànd ak seen ASC, ñoom xam nañu seen njiit. Bu ñu toogee di réunir seen biir, mag yi quartier yi di réunir ak chef, maanaam ñi dëkk ca quartier ya, waaye ustaas ak imam yi ñuy réunir seen biir, di réunir ak seen i ndongo ñi ñuy jàngal, di leen xamal mbir. Te bu ngeen leen associé wul ci mbir mi, duñ ci mës a. Lii nii ñuy def nii, ñu ngi joxe suñu connexion, yàq yàq la ñuy defar, la ñuy defar. Yàlla rek a tax ñuy def, parce que amuñ, joxu leen ñu ci dërëm. Bu ngeen leen communiqué wul ak ñoom, fexe lii ngeen di def ci mbambkat yeeg bëreekat yeeg ñooñu ngeen di jël alalu réew mi di leen jox, bu ngeen communiqué wul ak ñii ma leen wax, ngeen jël li askan wi moom, sëdd leen ci, Ñoom dinañ jàpp seen jàmbur rek, toog seen kër. Te su boobaa feebar bi day law rek. Su ngeen génnee, xale yi génn, ngeen yuuxu, ñu yuuxu, ngeen sànni ay lacrymogène. Xam nga xale yi ci Sénégal ñoo ëpp policiers yi, ñoo ëpp corps yëpp, ñoo leen ëpp. Donc lu ñu bari bari, mënuñu téye xale yi Sénégal yëpp. Loolu tax xale yi li leen di téye mu ngi ci biir kër yi. Bu ñu toogee di xas parents d'élèves yi, parents yi di leen wax ne xale yi ci kër lañ jógee, seen waajur nañ leen téye nangam ak nangam. Déedéet, kenn du communiquer noonu. Dégg nañu benn préfet ci Sénégal, parce que dégg ngeen ko muy communiquer comme noonu, ay xamee nañu ku nekk, dinañ leen neeg, dinañ leen naa. Déedéet, lu mel ni kenn du ci communiquer ay doole wala communiquer ci ay menaces. Déedéet, ne ñuy communiquer mooy takallamu naas bi qadri uqulihim. Nit ki da nga koy wax ak moom, communiquer moom ci tolluwaayu xelam la muy xalaat. Am na koo xamante ne boo ko gëddee rek, boo ko gëddee rek, gëdd boo ko defee rek, ñàkk nga ko. Ñàkk nga ko nag, bu dee da nga koy tëj wala da nga koy dóor wala da nga koy loolu, ban solution nga fay am? Tëj ak dóor, looloy solution. Nanu góorgóorlu bu baax. Waaw, dañu leen di appuyer ci liggéey bii ngeen di def, bëgg ngeen am ci réussite. Waaw, loolu nag bu ngeen bëggee mu ngeen am ci réussite, na ngeen topp yii ñu leen dollil. Njariñ la bu rëy. Bu ngeen ko defee, di ngeen am solution ci coronavirus. Dina ñëw ci deuxième partie, wax leen nag la gën a xóot ci askan wi fi ñu koy xalaatee ci corona bi ak yi ci ëmb ci àddina bi ak virus bi tamit, liñ jàpp ne moo ko waral, te ñu bari loolu la ñuy waxtaanee. Kon nag solution bi lañ doon indi d'abord balaa ñuy kii, parce que genn kilifa muy le président Idrissa wax, hafizahullah, wax na ne daay buy takk, buñ koy fay, du ñu filtrer, du ñu jéem a filtrer ndox mi ñu seet ndax ndox mu set la wala setul. Nañ ko fay daay ba pare doog a seet leneen. Loolu tax solution bi la ñu jiital d'abord, wax leen ne waxtaan communiqué lay indi. Communiqué na du ay ministres yu toog rek di làkk français wala di wax li ñuy wax pare dem seen yoon. Am ñu leen déglul ba léegi, seetaan ñu leen, déglu ñu leen. Waaw, da ngay dem même couvre-feu bi muy xew, groupe yi ci WhatsApp yi lañ ko doon yëg, di naan ndax am na amul. Ñu yeew rek ñu ne tey la couvre-feu. Te couvre-feu ak état d'urgence doo ko jël même jour, nekk appliqué ko même jour. Dibiteri yi, jaaykatu guddi yi, ña nga xamante ne dañ doon pare woon jëndi seen ndawal, jëndi seen lépp teg, nga ñëw rek ne leen suba confinement la, suba état d'urgence. Léegi ñu jaayoon yëpp mu yàqu. Ñu toog ci mbedd yi di la xas, di xas gouvernement, di saaga wala di wax yeneen. Loolu baaxul. Il faut ñuy yeggee kilifa yi lan mooy réalité bi. Waaw, président am na ay conseils yu bari. Conseils yooyu lan la ñuy jëriñ? Est-ce que moom dina laaj conseil am? Est-ce que dina concerter ak conseil am? Bu ci dul concerter conseil am, mu ngi def erreur, parce que wa amruhum shura baynahum la Yàlla wax. Lii ngeen bokk di ngeen ci war a diisoo. Ak pal ndomb rek la. Bu fi pal jógee, ndomb amatu fa, dara nekkatu fa. Da ngay nekk citoyen comme ñëpp. Te su boobaa da ngay xam Abdoulaye tey bu bëggee dugg palais dina ko jafee de. Il faut mu wuti ji audience. Te moo ne ay weer wala ay at yi fi passé rek moo doon joxe audience bi. Yow it noonu, fii ak ay weer ak ay at yi ñëw, su la Yàlla mayee dund ba boobu, soo bëggee dugg palais da ngay ñaan audience le président Macky Sall. Il faut nit di xalaat ëllëg. Waaw, li la Yàlla dénk akum dénkaane la, def ci na mu gënee, na mu rafetee. Ñu ngi ñaan Yàlla may la réussite ci liggéey bii nga nekk, ci ndénkaane biñ la dénk. Ñu ngi lay joxe solution ci wàll wi nga xamante ne xalaatee nañ ko te jàngat nañ ko ba pare. Waaw, fexe leen gën a jege askan wi. Ministre yi nañ jege askan wi, notable yi. Tey dañuy fal nit ministre rek, moom ak ñi ko wër yëpp ñu oomal, askan wi des di ndóol. Muy lu doy waar. Yàlla nañu Yàlla yërëm, incha Allah. Dina ñëw ak deuxième partie bi, ñëw nag askan wi ni ñuy jàppee coronavirus bi ak coronavirus bi nga xamante ne nu mu mel ci àddina bi ak lan mooy solution bu gën a rëy ci àddina bi, incha Allah. Di leen sant, di leen gërëm. Xamle TV, di leen ñaan ngeen abonné ci te ngeen partager lien bi, ngeen gën ci jàpp, incha Allah, ngir liggéey bi dem ci kanam. Dinañ def ak ay formation ak ay xale, ndax liggéey bi dañ koo jàng. Waaw, sunu propre vraiment moyen ak tamit sunu engagement rek lañ ko demee. Waaye xam ngeen ne liggéey bi nu mu setee, nu mu sellee yépp, ak yii ngeen gis ci wàllu taxawaay yépp ci liggéey bi, li ci bokk te professionnels yi xam ne liggéey bi baax na, rafet na. Loolu yëpp sunu dañ ci taxaw rek sunu kentalaay kattan. Waaye xam ngeen ne Amul benn loxo boo xamante ne ñëw na tàllal ñu ngir jàppale ñu ci. Kon nag dinañu afficher numéro yi ak contact yi, ñi ci bëgg a jàpp rek ci liggéey bi jàpp ci. Xale yi nga xamante ne bëgg nañ def formation ci wàllu multimédia, ñu mën leen ci jàppale waale, ndax entreprise la boo xamante ne tàllal na ñëpp loxo. Kon nag loxo yaa ngi nii, ñëw leen jàpp ci, ñu ànd liggéeyal sunu Sénégal, liggéeyal sunu askan, incha Allah. Lu rafet lu baax rek, la chaîne de la valeur. Kenn du fi saaga, kenn du fi xaste, kenn du fi wax lu jaaduwul. Lu tegu ci yoon tey jëriñ askan wi lañ fiy waxee. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
E heema boobo bonɗo. E nder lebbi daɓɓi, a taaɓiima, a sariima, a ñawni, a firti peeje, a uddi leyɗeele. Mamin uddu damal, a heƴata, mami huufo ɓesngam, a heɓata. Ko min ñakki kooce, jaaɓuuli, a ñaayata, a diwata, a sorata. Ko min ñaaki, min ñakkataake. Sénégal fittu corona. Afrique fittu corona. Aduna moññu corona. Daro darto. Fiƴƴito mboros takkoowo, o firñito. Moni fof so dariima e bannge mum, moni fof kadi so waɗii fodde mum, ko ndeena poolgu dañete, ko ndeena poolgu dañete, ko ndeena poolgu dañete.